Rajim, bismillahi rahmani rahim. Léegi tey nag dama leen indi benn secret bu doy waar, mu doon secret boo xam ne nag yàgg na ci man, waaye secret boobu nag ci gént lañ ma ko jox ka jox. Waaw, mooy secret xeer bii, mooy secret xeer bii. Waaw, ci gént lañ ma ko njëkk a jox. Bi ñu ma ko joxee ci gént, ne ma xeer bi dama ko for ci gént, bi ma ko yoree ci sama loxo mu def nataalu Mariama. Léegi nag xeer boobu dama dem bi ay jamono aussi am fu ma demoon ci Fatick, ma doon wër xeeru tiim ndax amoo yóbbaale moo moon sama xeeru tiim, ñu dal di ma ko sànni. Bi ma xoolee ci laa gis itam maanaam nataal bi ci biir xeer bi, ma xam ne kon gént ba ma géntoon ñëw na. Léegi nag fii gis nga ko, fii la jëm baa ngi nii, waaye am na jëm boo xam ne dafa nëbbu fii. Léegi nag ba ma ko yoree itam ba def ay at lu mot 3 at, 2 mois avant corona ba ci at bi ñu nekk nii 2022, tey la xaw ma le 14 2022, ci semaine bi ci laa gisaat beneen mandarga, beneen nataal, parce que boobu mosuma koo gis, mais ci 2 semaines yi daal laa ko gis, muy nataal bi nekk fii. Xam naa peut-être dana naqaree gis, waaye nataal bi mu ngi nii. Kii nag ab waliw la woon, waaye xaw ma woon nag ban waliw la. Waaye nag ci loolu bi may laaj ci ban waliw la war a doon, ci la benn rawxaan ñëw wax sama doom ne nataal bi daal Serigne Ababacar Sy la radiyallahu anhu. Kon nag loolu daal moo nekkoon li nga xam ne moom laa indi woon. Ma bëgg itam képp koo xam ne danga ciy am sikki sàkka, nga ñëw gisal sa bopp, lu wér la, loo xam ne kenn mënu koo dindi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.